Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nekk ci Rasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nekk ci Ahlul Bayti TV, nekk ci Xum TV, nekk ci TV Fallou yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yéen Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Xam ngeen ne Rawdu Rayaahiin mi nga xam ne mooy mbooloo mi takkee boroom xam-xam ak gëstukat yi ci yoonu murit, nga xam ne dañ leen di féetale ci wàllu mbindam sëriñ bi, liggéey nañu ab liggéey boo xam ne gisaguma ko ci njéeméer, waaye jeeneel naa ko ci télé bi. Ñu bind téere bu tudd a Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Gisuma téere bi, waaye titre biñ ko bi boobu rek day tax ñu xam fa wax ja jëm, te gisaguñu ko. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke mi di jaamab Yàlla, di jëwriñu yonent bi, téere buñ ko tuddee war ngaa mën a xam la ca biir, bu fekkee ne xam nga yoonu murit te gisagoo téere ba. Ba loola jàllee yemunu ca, ñu dellu defaat beneen téere tudde ko shubuhatun wa axtaun xawla al muridiyati wa muassisiha ardun wa munaqashatun. Beneen téere bi ci des ñi ngi ko tuddee lënt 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 yeeg njuumte yi nga xam ne ñi ngi ko wërale yoonu murit, wërale ko ki nga xam ne moo ko woote, moom lañ bëgg a gaaral te bëgg cee waxtaan. Ñaari téere yooyu Rawdu Rayaahiin génne na leen. Boobu téere ku ko dégg di nga xam ne bu dee da ngaa jàng mbindam sëriñ bi yi nga xam ne moo ko bind ci loxoom, nga déglu ci mbedd mi waxkat yi di wax, di nga mën a xam ne téere buñ tuddee lënt yi ak njuumte yi nga xam ne nit ñi jël nañ ko wërale ko yoonu murit ak ki ko doon woote, ñu bëgg koo feeñal, bëgg cee def ay leeral. Ku dégg loolu itam te jàng mbindum sëriñ bi di nga xam ne boobu téere boo ca demee lépp lu ñuy bëgg a boole ci yoonu murit te bokku ci, da nga gis ne dañ leen loolu bokku ci. Lépp lu ñu bëgg a génne ci yoonu murit te mu bokk ci, da nga gis ñu ne la lii ci la bokk. Lépp lu ñuy bëgg a duural yoonu murit wala ñu di ko duural ko doon woote te du jikkoom, du pas-pasam, dana la ko leeral. Kon yooyu téere ku di murit boo ko mënute jàng sax jar na nga jënd ko denc, xëy na da nga sa doom dana màgg jàng ko. Waaye nag jàng ga daa gën. Xam naa ne bu Yàlla defee mu génn ba tas dinaa ko yër ba xam la ca nekk, la ma ca lënt ma laaj ko ñu ko bind. Waaye su loola jàllee nag ragal naa ne ni ma déggee waxeenu téere bi ñu ne ni la tudd, dana jar jàngale ko nag ca tàmbaleekaay ba ba ca jeexital ba. Ndax itam kuy bind ku jàng nga bëgg, kuy leeral ku settantal nga bëgg. Sëriñ Tuubaa ba muy bind dafa bëggoon ñu jàng, waaye Rawdu Rayaahiin mi leeral it dañoo bëgg ñoom bu ñu leeralee ñun ñu settantal. Sëriñ Tuubaa ab école la. Wax naa leen ne Sëriñ Tuubaa ab école la. École nag boo ca jàngewut mbaa nga jàngee ca ba noppi te la nekk ca école booba doyu la, libre nga ci dem ak sa école bopp, waaye nga bàyyi école ba ci jàmmam. Imam Malik Ibnu Anas moo jàngal Shafii. Shafii génn naa kap école am, waaye nag dafa bàyyi Malik te wax la mu yaakaar ne noona la te yem ca, waaye yàqul Malik, sikkalut Malik.
École yi mag ñu njëkk ñi noonu ñu meloon, noonu la école yi mujj yi waroon a mel. Ku ci am sa lu baax itam, lu amul sikk, nga nëpp ko ba mu nëpp mbaa mu maxe, jinax yi li ci fanaan ak yendu yaa xam. Waaye bis bu ne may wax ne sëriñ bi dañu génne waxam, leeral ko, waxal ko ñu xamut, ndax loolu mooy li nga xam ne moom mooy suñu warugar ci suñu diggante ak moom ci wàllu mbindam ak ak xam ak xamleem ak leeralam ak ab wooteem. Kon ñaari téere yooyu di Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ak Shubuhaatun wa Axtaa'un xawlal muridiyati wa muassisuha, xawlal muridiyati wa muassisiha ardun wa munaqashatun. Ñaari téere la yoo xam ne bu fekkee génn na, kuy murid nanga ko uti te jàng ko mbaa nga jàngalu ko. Loolu laltaay la rek ju ma doon def. Tey nag damay wax ci xisaalu isbillahi saadati rijal. Mason naa cee wax ba may tàmbali uqa bi ca njëlbéen ga, bu fekkee fàttew leen. Xisaalu isbillahi saadati rijal, maanaam doctrine ak idéologie li tubaab di wax daa am ci lu nekk. Sëriñ bi nag bu mu bindee Laysal Birru, mu di ab téere, mu wax ca ñi nga xam ne dañuy bokkaale seen boroom ak di ko wutal moroom ak di ko xaaj ñetti yàlla ak ba ak ya jeex. Ca Laysal Birru itam da caa wax xisaalu isbillahi saadatu rijal. Isbullahi nag ak isbu cheytaan moo am. Xëy na su ma eggalee dinaa leen génneel fépp fu isbullahi nekk ci alxuraan ak la leen yàlla tuddee ak la mu leen taggee, ak fépp fu isbu seytaan nekk ci alxuraan ak jikko yu bon ya yàlla wax ci ñoom ak seeni melo ba tax mu àtte leen ne yéen isbu seytaan ngeen. Waaye ci isbullahi saadatu rijaal la ñuy wax. Boo demee ci xasida googu sëriñ bi tuddee, ñii naa ko Laysal Birru, ñii naa ko Laysal Birra, ba ca biir di nga fekk sëriñ bi di fa wax parti yàlla lan mooy seen jikko, parti yàlla lan mooy seen melo. Dafa wax ne albirru an tu'mina bil ilahi wa yawmi il axiri siddawaahi. Lu nekk gaa yi defe nañ ne fala mbaax nekk, ñii defe nañ ne ci askan yi la mbaax nekk, ñii defe nañ ne ci sant yi la mbaax nekk, ñii defe nañ ne ci tarixa yi la mbaax nekk. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mbaax daal moo di nga gëm yàlla. Mbaax mooy nga gëm bis pénc ba nga xam ne ay njommite rek nga fay gis ak i njàqare. Lu tax nga bëgg nga war a gëm sa boroom, gëm bis péncam ba, li kaw ni i xaqan wa bil amlaaki wal kutbi war rusli bila ishraaki. Sëñ Tuubaa nee na mbaax mooy nga gëm yàlla, mbaax mooy nga gëm bis penc, mbaax mooy nga gëm malaaka yi, mbaax mooy nga gëm téere yi, mbaax mooy nga gëm yonent yi, mbaax mooy nga gëm dogal yi, mbaax mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara. Sëriñ bi nee na loolu mooy mbaax. Mu ne bil maali munfiqan Ma ahtiyaaji sal qurbi wal yutmi wa alal haaji. Nee na boo bëggee baax da ngay yëkkati alal di ko joxe te fekk aajowoo nga ko. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Xanaa nga ñàkk a jàng alquran ni man, ñàkk koo mokkal ni man, mbaa nga ñàkk a dégg waxi alquran. Waaye ku jàng alquran te dégg ko ba Sëriñ Tuubaa di wax, di nga xam ne ab fugraas dëgg mooy wax fugraas. Ndax Sëriñ Tuubaa moom li nga ciy seetlu mooy baat bu mu la wax da ngay gis fa mu nekk. Yaa ngi dégg, da ngay gis fa mu nekk ci alquran. Moo tax ma wax ne nañ moytu xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ay takkandeer alquran lañ. Ndax ci alquran lay génnee waxam di wax, aaya lay tëgg di ca génnee araf di ko waye. Waaye nag la muy wax ci biir waye itam lu ca nekk day doon ab aaya bu nekk yat ci biir alquran. Boo bëggee nekk quraan yu dëgg noonu ngay mel. Waaye wax ni quraan yu goo xam ne lu yonent bi wax nga daaji sànni càll ba ne yonent bi du Yàlla, kon wax Yàlla dong laay gëm. Bu la firilee alquran sax nga ne moom nu ko firee du ni ni ko gën a xewee ne léegi. Waaye quraan yu mooy nga mën a dugg ci alquran, génne ci ay hadis, génne ci ay atte, bu la téyee nga fekk ko ci hadis yonent bi jàngal la ko, kooku mooy quraan yu dëgg. Waaye ki weddi yonent bi ba noppi wëlbati ko ne daa bëgg a sukkandikoo ci alquran, kooku mi ngi mel ni ku bëgg a làmmeñu te amul bopp, ndax làmmeñ ci bopp lay sax. Sëñ bi nee na bil maali munfiqan ma ihtiyaaji. Sëñ Tuubaa nee na mbaax mooy alal nga di ko jox ña ko aajowoo, di ko jox say bokk, di ko jox jirim yi, te fekk alal joojee ngay joxe aajowoo nga ko. Aajowoo nga ko mooy ku la ko mayoon nga jël ko. Waaye Yàlla nee na bu leen joxe loo xam ne buñ leen ko doon jox lastum bi aaxisi yi mukk ilaa an tuxmidoo fii. Lu dul ni loo xam ne buñ la ko doon jox da ngay lamsal gëmm ndax loo ko bëgg a jël bëgguloo ko, loolu nan nga koy joxe keneen? Sëñ Tuubaa ne del joxe alal te fekk nga aajowoo ko, waaye lu yàqu ba matul njëriñ nga bëgg ko sànni ci àll ba, loolu boo ko joxee amul njëriñ. Ñu ne ko waaye sëñ bi alal bu ma koy joxee kan laa koy jox? Mu ne danga ko jox sa mbokkam jegeñaale mu ñàkk, maa nga jox ko jirim bu amul ku ko yor, maa nga jox ko keneen ku ko aajowoo. Ñu ne ko sëñ bi mbaax mooy lan? Sëñ Tuubaa ne mbaax mooy raajiya jannatin bi iksaaril amal xaifa niiraanin bi taxsiril amal. Sëñ Tuubaa ne na mbaax mooy nga yaakaar àjjana te boole ca nag baril sag jaamu Yàlla. Mbaax mooy nga ragal safara te gàttal mébét. Gàttal mébét mooy waaye bu tubaab bu déwénee dinaa tuub, mën naa ni ba gannaaw yéen sama dundoon na 100 at, xëy na bala maa egg foofa dinaa mën a baax na. Tul amal baaxut. Iksaarul amal ma raja il janna wa taqsiril amal ma xawfi naari. Iksaarul amal ma raja il janna wa taqsirul amal ma xawfi niiraani. Bala ngaa baax da ngay yaakaar àjjana te boole kook ngay jaamu Yàlla. Waaye yaakaar àjjana te doo jaamu Yàlla, ne ci Sëriñ Xaadim Sekk laa ko yaakaar ca Espagne du ma sotti. Da ngay yaakaar àjjana boole kook ak jaamu Yàlla. Da ngay ragal safara it boole kook moytu ak mooy Yàlla te gàttal bébét. Waaye ragal safara te saa yu xëyee nekk ca lay tax a dem safara, ne Sëriñ Xaadim Sekk dina dox sama diggante ak safara. Ah, ndax Sëriñ Xaadim Sekk dina mucc ci safara moom lu dul ni daa jaamu Yàlla. Kon yaakaar àjjana ju ànd fekk ak jaamu Yàlla, ah, nax sa bopp la. Ragal safara gu ànd ak di mooy Yàlla itamit nax sa bopp la. Te loolu du mbaax, ak mbon la.
Sëriñ bi wéy ne mbaax mooy boo gisee ku ñàkk yërëm ko, dimbale ko. Mbaax mooy boo gisee ibnu sabil muy doomi yoon di jullit buy tukki te amatut lu ko jàllale, donte am na fa mu dëkk dara te mënu caa jot, yërëm ko, dimbale ko. Soo gisee jaam bu ñu jëndoon mu dib jullit te bëgg a jot boppam, nga alalal ko ba mu génn ca njaam googee. Wala boog jullit bu leb bor def ko fu dagan, foo xam ne mënut woon a ñàkk, niw doole ci man koo fay, nga fayal ko bor booba, boole ko jox ko lu mu jàpp ba dootu lebi, baa nga jàppale ko ci lu muy def ba am lu mu def ci boppam. Loolu tamit Sëriñ Tuubaa nee na mbaax la. Moo tax sëriñ bi ay waxam dañ koo mokkal di ko jàng ci suñuy làmmiñ di ko yéem, waaye dañ ko waroon a décortiquer nag di ko jëfe. Kon yoonu murid dina dem fii ba Pakistan. Waaye jikko yooyu ñu sëriñ bi di jàngal wax ko ci téere yi, dañ koo sangoo te naanuñu ko, te naan gi daa gënoon sangoo gi. Sëriñ Tuubaa nee na raaxima si maskanatin wabni sabil. Boo bëggee baax, boo gisee ku ñàkk yërëm ko, soo amee loo ko jox dimbalee ko ko. Mbaax mooy soo gisee kuy tukki alalam jeex mënut da dem ak boppam, nga jàppale ko, jox ko lu ko jàllale ba mu egg fu mu jëm. Mbaax mooy boo gisee jullit bu nekk ci njaam, nga jàppale ko ba mu génn ca njaamam googa. Ñu ne ko loolu rek la, mu ne déedéet. Ñu ne ko lan moo topp ci liy tax a baax? Mu ne muwaadiban li salawaati alxamsi ma an nawaafili bi xayri labsi laabisa buxlin li sakaati muutiya wa bil uhudi wal uquudi muufiya. Sëriñ Tuubaa nee na nit ki mënut a baax te du saxal julli juróom. Kon koo gis muy bàyyi julli juróom, soo yeboo ne ko yow mii ko bon nga. Xam naa ne boo ko waxee nag tey nga dee, waaye su la mayee tuuti, bu dee man moom soo ma mayee tuuti, su ma waxee nag doo ma doon. Boo gisee nit mu bàyyi julli juróom, nekk ku bon a ngi nii. Lu tax nga di ko wax ku bon a ngi nii? Sëriñ Tuubaa nee na ku baax day julli, ko ginnaaw kay ku baax day julli, kon kay ku bàyyi julli ku bon nga. Dinaa photo li may wax ba ngeen gis ko ni mu ni wét. Su ma noppee, balaa ngaa mën a baax da ngay taxawal julli juróom. Kon foofu la sëñ bi yëpp man nag maay egg ne kon nag boo bàyyee julli juróom ku bon nga. Ma an nawaa fili bi xeyri lab si, maanaam doo yem ci julli juróom rek, waaye naa fi la yeeg rawaati beeg yi si Yonent bi daan def yëpp da nga ko cay boole ci lu dul lënt. Ñu ne ko waaw, ba tey jikkoy ku baax noonu rek lay yem? Mu ne déedéet, des na de. Ñu ne ko waaw, lu des ci jikkoy ku baax? Mu ne naabi sa buxlin li zakati muutiya wa bil uhudi wala uqudi muufiya. Nee na bala ngaa baax doo nay, bala ngaa baax soo amee nisaab da ngay génne asaka, bala ngaa baax lépp loo diggee da nga koy def, bala ngaa baax lépp loo dëxalante da nga koy matal. Mu daal di koy mottale nag ne in kunta saadin wa fil ba'saa'i takunu saabiran wa fi darraa'i. Sëriñ Tuubaa ne bala ngaa baax soo diggee sa mbokkam jullit, digge ba danga koy matal. Bala ngaa baax su nattu dikkee wala xare wala lu demee noonu nga muñ. Bala ngaa baax bu ay lor dikkee nga daal di muñ ca lor ya te bañ a saalit. Aydan wa fi wa inal ba'si aati il xisaal xisaalu isbillahi saadatu rijal. Nee na Bu lor dikkee muñal, bu tartar dikkee muñal, bu xare dikkee te tooñoo ñu song lab xare muñal te xeex. Nee na yii jikko mooy jikko yu parti Yàlla, te parti Yàlla ñooy sangi góor ñëpp. Man wisifu bi sidqi wa tuqaa ladaa rabbi imu alladi stafahum wa hada. Mu ne isbulaa yooyu ñooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a melal ci ak dëggal, Yàlla daf leen a melal ci ak teet ak ragal Yàlla. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla tànn na leen, ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen. Nufuusu um raadiyatun maradiya anfaasu um tairatun zakiya. Seen bakkan ya dañoo gërëm loo seen borom, seen borom gërëm leen. Yaa ayyatu an nafsi mutmainna turji'i ila rabbiki raadiya mardiya fadxuli fi ibadi. Te ñooñu isbulaay wadxuli jannati. Anfaasu um tairatun sakiya. Seen bakkan ya dañu ko laabal, dañ ko sellal. Qad aflaha man wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa taharaha. Bokku ci, maa ko ci boole. Dégg nga bayit bee tax wa qad xaaba man dassaaha. Dane anfaasu um tairatun sakiya, ma ne qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Waxi Sëñ Tuubaa ji day firi ay baati alquran, moo tax ma ne ko sànni ci mbalit, dañ ko war a fonk. Billahi amanu wa aslamu lahu nufuusahum wa xaawalu tafdila. Nee na ñooñu Yàlla rek la ñuy gëm, ñooñu ci Yàlla rek la ñuy jébbalu, jox ko seen bakkan. Te itam lay seen pexe moo di Yàlla rek la ñuy féetewoo, gënal ko lépp te doyloo ko. Kon billahi amanu wa aslamu lahu. Ñii laaj problème mu jébbalu nii ki nii, jébbalu naa ki naa, jébbal fii, dugg fii, génn fii, mu yoonu murid nii. Bis bu nekk ma di ci bëgg a tontu ay nit. Waaye bu fekkente ni yow bu ma la tegtalee ne la boo demee ci xasida nangam fekk fa nangam, te yow doo ko jàng xasida du am njëriñ. Waaye sëriñ bi lim ñu digal mooy gëm Yàlla, jébbal suñu bopp Yàlla. Gëm Yàlla, jébbal suñu bopp Yàlla. Billahi amanu wa aslamu lahu nufuusa um. Gëm Yàlla jébbal ko sa bopp la Sëriñ Tuubaa wax de ci mbind mi. Gëm Yàlla jébbal ko sa bopp, loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci mbind mi de. Jébbalu joxe sa bopp nag ak jébbalu nangoo toppe duñu benn. Njébbal ak murit mooy ni giléem di def ci ginnaaw naar mu di ko wommat, loolu mooy njébbal ak murit. Waaye naar ak giléem yëpp borom giléema moom, borom naara moom, te Yàlla moom naar. Maanaam naar ak giléem gi koy giléem gi wommat yëpp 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 Yàlla leen boole moom. Waaye nag terewul naar bi day jiitu giléem gi topp ci. Njébbal ak murit ci sëriñam moo di ni giléem di jébbaloo ci naar, fu bu ko nee ës mu toog, bu ko nee icc mu jóg, te ne Yàlla ñu ànd doxi, sëggal ma war mu war. Loolu noonu giléem di jébbaloo ci naar, noonu moom lañ mën a déggee ak njébbal. Waaye njébbal ak bopp ba ci tànk yaa ma moom nag, kooku moom Sëriñ Tuubaa lu leer naa ñu ne ci wax billahi amanu wa aslamu lahu nufuusahum wa xaawalu tafdilahu. Kon njébbal ak taalibe Yàlla ci Yàlla lay doon, njébbal maanaam ngëm ak taalibe ci Yàlla lay doon. Wommatuk taalibe nag bu xamutal, bu xamut bopp, bu munta demal boppam ci ak ràññee, ca sëriñ ba lay doon. Loolu mooy gàttal ak Isbulaay Saadati Rijaal. Dañuy dem léegi ci uqa, beneen yoon ñu dugg ci beneen bunt. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.